Daarul Muxti nag mën nañoo wax ni ginnaaw Tuuba moo gën a rëy ci dëkk murid yi. Limu ba dëkk ba war naa toll ci 16,210, maanaam ci ay nit, maanaa 16,000 nit, kon 16,210 la, muy 16,210. Dëkk bu ràññi ko la ci mbooleem fànn yépp. Diggam ak Tuuba mi ngi toll ci 28 kilomètres ci wàllu administration. Réseau Louga la bokk, ab arrondissement it la ci doon. Moom nag atte yi dox Tuuba rek moo fay dox, li ñuy tere Tuuba moom lañu fay tere, lañu fay digle moom lañu fay digle. Moom nag mboolem li ab dëkk di xaaja woo ci wàllug diine wala àdduna am na fa. Loolu nag wërta bett kenn, ndax Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu lum digle ak nangu akuk barkeel rek mooy doon mujj ga, rawatina mu digal ko kum gërëme ni kii mu ko digal. Moom Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu wax na ni: laa tafaalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Mu ni bu leen def dara ci lu du ndigal, ndax nangu gu mbir ndigal ab sart la ca. Te ba mu ko digalee ba noppi da caa teg wa alaykum salaamun yubashirukum haysu kuntum, maanaa yal na jàmm nekk ci yow joo xam ni foo mën a nekk mu di la fa bégal. Diir bi muy nekk Daaru Muxti lépp mbégte moomee ma nga ko fay fekk. Ba mu fa jugee itam mu sax faak ak njabootam. Inna Allaha la yastaxyi an yanzaha barakatan min mawdi'in ja'alaha fihi. Dëkk bi nag su dee ci wàlluk àdduna def nañu fa forage ca penku dëkk ba. Sëriñ Moodu Awa Balla moo ko fa defoon ci 1949. Ginnaaw ba waa dëkk ba jànkonteeg aw mar diir bu yàgg, def nañ fa it beneen forage ci sowu bi ci 1988. Def nañ fa itam poste de santé bu mag. Ab tëli it jóge na fa dem Touba ak Louga ak Dakar ginnaaw bi mu wëree biir dëkk bi. Def nañ fa itam école français. Bu dee ci wàllug diine def nañ fa jumaa ju mag joo xam ni lañ ca war a def war naa toll ci 40 millions, ni ko Serigne Bassirou Anta waxe ca téeréem ba. Wax nañu bu doon jamono jii milliard bi dana teg. Mi ngi guddee 40 meetar, yaatoo 35 meetar, ñeenti soroor tiim ko ak benn xutba. Ba tey am na yeneen jàkka yuñ tabax ci dëkk ba, war na noo toll ci 36. Ba tey foofee ci Daaru Muxti, Sëriñ Murtala mu Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu tabax na fa école arabe bu mag ci wet ga féeteeg Saalum. Am na itam ay daara Alxuraan yu fa nekk yu war a toll ci 18. Yi ci gën a ràññi ko mooy ju ci mel ni ju Sëriñ Abdourahman mu Sëriñ Abdou Xuddoos, ju siiw foofu la. Bari na ñuy bawoo Tuuba ak yeneen gox yi ngir di fa jàng ci xam-xam. Moom Sëriñ Abdourahman moomu nag liggéeyal na xam-xam ak lislaam liggéey bu mag, ginnaaw bi mu defee ay band mbooleem téere xam-xam yi ñuy tërallu. Fa jasaahu llahu xayral jasaay. Ak ju Sëriñ Xaadim mu Sëriñ Mustapha Hafsa, daara ju mag la, ña nga fay jànge xam-xam ak Alxuraan. Ak ju Sëriñ Saliou Saw ak ju Sëriñ Soose Njaay rahimahullahu taala. Foofi ci Daarul Muxti dees na fa def ak màggal at mu nekk ci nisfu Saabaan ngir fàttaliku bis bi maam Ceerno dajeeg Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu ginnaaw bi mu jugee ci tukki bi. Am na junni junni nit ñuy bawoo ci gox yi ngir teewe ci ko. Ay junni junni nit ñooy bawoo ci gox yi ngir teewe ci ko. Am na sax ñuy bawoo Europe ak yeneen continent yi. Wax nañu bis bim gane woon àdduna lañ daan màggal, waaye ginnaaw bi Sëriñ Fallu jox ndigal Sëriñ Muhammadu Awa Balla ñu koy def bis bim dajeeg sëriñ bi, ndax loolaa di bisu mbégteem.